Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waxtaan wi tey ñi ko moom mooy ñi nga xam ni dañoo gental seen dëkki maam ak ñi koy wàcc. Nga xam ne gentalaguñ ko, waaye daanaka léegi dëkk bi gent, ñu ngi toxu di dem rek. Dëkk yooyu nga xam ni dañ koo sancoon ci ngor ak njàmbaar di fa bay, réew mi daana ko yëg. Te buñ la laajee lu gën a jafe ci suuf, neel suuf, ndax suuf kenn mënu koo sàkk. Te Sénégal amul pexe yokk suufam fi mu ne, benn mètre carré du ci yokkuwaat. Te da ngay gis ay gent, ay dëkk yoo xam si dëkk yu nu miinoon ci mbay la ak njàmbaar, ñu gental ko. Ci biir gental ga ak mbokk da cay tasaaroo, te ñoo daan bokk penc ya, ñoo daan bokk penc ya, di bokk keru ngoon ya, jigéen ñi bokk seeni mbootaay, dëkk ba amoon teen. Ñëwuma nag ci lu bare bari luy waral sax gent, ndax loolu Yàlla day jaarale ci àddina léeg-léeg ay jafe-jafe, maral am wala suuf yi gàntu wala wala wala. Waaye nag Sëñ Tuubaa day bind genn xasida asinu muajamatan ba yàgg mu ne qad xaana raddi ila daari li udhirama bihi sawal ilmi wal amali qad jaa'u. Ni delluwaat nag fa ma bawoo woon jot na. Ba bi mu yëgee rek ni liggéey bi mat na, mu doon ñaan boromam ijaal ruju'i ila xawmi saadatana, defal samak dellu. Waaye gent ya nag warees na faa delluwaat, ndax warta effacé wu. Te ñu bari ñu ngi biti réew, ñu bari ñu ngi ci dëkki teeru yi, waaye ñëw gin ñëw ci dëkki teeru yi warta tax dëkk ya sànku. Te suuf bu ñu demee ba ci kanam tuuti di ngeen xam ne suuf jafe na lool. Am na ay politique yu ci nekk yoo xam ne insha allahu mboolem suuf su nekkul ci loxo des na ko def ci loxo, loxo bu mag nag boo xam ne kum xëccool nga ñàkk. Léegi nag yéen ñooñu dafa am bayit wu leen imam, ay abyaat yoo xam ne imam Shafii yi da koo bind. Abyaat yooyu laa bëgg a ñëw bokkoo ak yéen ngir ngeen xam ni ñi ci wuti ji wërsëg ci yéen ba téye seen loxo loo xam ne mën nañ koo delloo ci suuf. Hectares yooyu ngeen jéem koo bay, réew mi soxla na ko. Bokkuma ci ñi nga xam si dañoo mëne politique. Léeg-léeg itam samay wax dinaa ci maytu lool ñu jàpp ni kii day jëme fii wala faa moo tax. Waaye am nañu njot lu rafet ni ñii nga xam ne ñoo jiite réew mi, ndax jamono fu mu toll rek dana am ñu sunu borom dogal ñiy jiite. Ñooñu nag soo xoolee lawhil mahfuz ñoo waroon a jiite, noonu la ko fa Yàlla bindee. Su dee am na ci yenn état yu ñëw yoo xam ne ñu ngi jéem a prôné mbirum jàppale nit ñi ngir ñu bay, ngir ñu am autosuffisance. Te ñu bari am nañu xel mi ak kattan yi ak kattan gi, waaye amuñu suuf. Ñii am nañu xel mi, kattan gi, waaye amuñu xam-xam bi. Ñii boole nañu yëpp. Waaye nag la cay jiitu mooy bay, kenn du ko def ci kaw jaww ji, ci suuf rek lañ koy defee. Am na ñoo xam ne seen suuf yi maam ay hectare hectare la. Ba léegi nag ñoo ngi génne di wër àddina geneen xeetu wërin goo xam ne lam leen di jox du sakkan. Man damaa jàpp ni ak tukki kenn waru cee sax, ndax ni ma ko yàggee wax rek, yéen tukkikat yi nga xam ne am ngeen mujj ngeen a dàq ji wërsëg ba sunu borom teg ko seen loxo, wàññi ko leen seenum réew, ngeen ñëw investir ci. Te weddi seen xel mi leen di wax ni boo investir itam day furaas, ne ko xamoo xëy bu neel xel moom lay wax loolu, xamoo xëy bu. Te investir ni nga war a investir taxawu ko far mu laatu, loolu du gàcce, ndax jéem nga. Waaye képp ku la wax ni la alal bàyyi ko fi mooy ak njàmbaar, laajal milliardaires yi. Loolu question boobu ku ko xamaale na ma ko bindal. Dund ci àddina dajale ay milliards ba ko fi, ban njariñ la am? Bu ko kenn jéggi, dimbali leen ma ci rek, mooy bàyyi fi ay milliards dem, lan mooy ak njàmbaar, lan mooy njàmbaaram? Li sëñ boo waxoon ci ndax ju ni iza kanatil amwalu li jam'i tarkuha fama bala matrukin bihil xalqu yabxalu bihil mar'u yabxalu. Nee na bu dee alal moom du dara lu dul dajale ngir bàyyi fi. Loolu ñu bare bare dañ xam nañ dañ fee nar a bàyyi ay milliards. Mooy ñoom sax xam nañ ne ñoom faw ñoom dañ fiy bàyyi ay milliards. Te ñoom bi ñuy dund ñoo moom seen alal, buñ faatoo nag moomagun ko, wala ñu feebar feebaru dee moomatuñ seen alal, waaye bi ñu wéree nii noo ko moom. Te ñoom am nañu ay dëkki maam yoo xam ne gent nañu, mën nañoo lijjantiwaat suuf sax, état jàppale leen ñu embauché xale yi ñuy liggéey ba wàññi dee gi ñuy dee. Am na ay ingénieur d'agronome yoo xam ne ay xale lañu, waaye xam nañ surface bu ne luñ ci mën a gagné ci diggante banaana, ci diggante papaya, xeetu jëmbat yoo xam ne récolte bi day gaaw, kaani guana, kaani nangam nangam. Waaye teewul ba tey suuf yaa nga fa. Saa boo duggee oto di dem dëkk ak dëkk fii ci Sénégal, da ngay romb ci suuf loo xam ne da nga naan diggante Ndakaaru ak Thiès ak Kaolack yëpp xaj nañ fa. Mu nekk suuf soo xam ne suuf si tàll ñareet lay doon, amul ay ëkk.
Yu nuy gajji, amul dara. Waaye teewul ba tey réew maa ngi xiif, di importer ba léegi ceeb, di importer lépp. Te loolu jàng nañu ci mag ñi niñ doon sanc ay dëkk. Sëñ Tuubaa lu xaw a jege 600 dëkk yu nu sanc. Am ci ñoo xam ne ba léegi ci sëriñ soosu xam na ni ñoom lu leen regg yomb na, ndax kilo ceeb, liibaru ceeb, ku leen ko nattaloon ci bis bi duñ ko jeexal. Ku mel ne sëriñ Sidi Mbàkke Abdul Ahad, waaye ma ngay bay lu bari. Ku mel ne sëriñ Cheikh Saliou wa xayru wa xayru, baykat yi bari nañu lool ci doomi soxna yooyu. Waaye ba tey réew mi xale yi bëgg nañ xaalis bu fas, ba tax tey Jakarta, ñenn ñi transport, ndax xaalis bu tàng bi ci nekk. Waaye ni muy tàngee noonu ci loxo itam mën neexu neexu faatee noonu lay demee. Moo tax bari na borom Jakarta boo xam ne boo xëyul cuq moto bi doo dépense. Bari na chauffeur boo xam ne boo xëyul cuq. Kon nag loo xam ne si tey jàppandu la, li gën ci wërsëg mooy bu durable, boo xam ne dana yàgg, te suuf moom loo ko jox dana la ko delloo. Léegi nag yéen ñooñu nag, déglu leen bayti imam Shafii yi mii nga xam ne seen dëkk maam yooyu nga xam ne di ngeen koo gental, dëkk yaa ngi leen di woo, di yuuxu ci seeni baat ni leen kóllëre gi seen maam façon ak ñun ba tax noonu fi tekk di leen xaar, del ci waat leen ngeen dundal suuf ya. Bayit yooyu laa leen bëgg a indi. Léegi nag dinaa ci tooñaale ñoo xam ne samay sëriñ lañ, waaye ñoom tam am nañu gent, comme li Busiri waxee ba imam Busiri ba muy wax ni: amin tazakuri jiraanin bi si salami mazajta daman jara min muqlatin bi dami, am habati riixu min tilxaai kazimatin, aw madal barqu fi zulma min isami. Di tudd ay dëkk nii, ndax dëkk yooyu ngay fàttaliku, wala ndax xayma ya ngay fàttaliku, ndax da ngay fàttaliku janj ya nekkoon maaraay ca Gànjool, wala ndax da ngay fàttaliku ëkk ya newoon cowoor, wala ndax da ngay fàttaliku xay ya nekkoon ndóobloo ndóob ca xanaa dana aw gaa yi xam wootul, ndax da ngay fàtte tooli xorom ya woon Makkataare, ndax da ngay fàtte garab yu naat yowoon ci Singatoor, ndax da ngay fàtte, ndax da ngay fàttaliku dex ga jaaroon diggante ndóob jëm Ndar. Waaye bàyyi na ci nag yéen ñii may wax ni leen yéen a gental yooyu suuf. Am na ku ñëw taxaw jàkkaarloog seen dëkk ya di ko laaj, am ku ne ca wet ga ni ko li ngay laaj kenn du la tontu. Dafa mel ne kay laaj ki koy tontu dani ko: laa tas ali daara amman kaana yaskunuha, albaabu yaxbiru anna al qawma xad raxawlu. Nee na yow mi taxaw di fëgg ci gent yi di laaj ana ñi ko dëkkee woon, buntu dëkk ba rek moo lay njëkk a wax ni nit ña fa tukku, ñi ña fa nekkoon dem nañu. Ma ablaga sumta lamma jiitu asaluhu sumtun yuaatibu man xaanuhu wartaxalu. Ba ma taxawee man mii di ko laaj, man mii lay tontu, ba ma taxawee di ko laaj, noppi gam noppi, noppi gu ànd ak xol bu naqari ci wor gu ko nit ñi wor wan ko ginnaaw la. Kon nag yaa taariqal baabi rifqan xiina tatruquhu fa innahu lam yaud fi daari asxaabu. Yow mi taxaw ci buntam di fëgg, defal ndànk ci fëgg bi ngay fëgg, kenn du la wuyu. Suuf si ngay fëgg, dëkk bii doom yi ko waroon a donnu dundal ko, taxawal ko na fi maam yi taxawoo woon, ba doom ju am june, doom ju am jom gune gane fi woon àddina, jigéen ju mën a muñ gune wàcc si fi woon, sëy si fi woon, lu nekk ñu def ko ci jaloore ci mbay. Loola lépp léegi nekkatu fi. Ndaw ña ko waroon taxawu sàmm loola dem nañu. Léegi duñ ko limaatee, duñ ko limaaleeti léegi ci dëkk yi nga xam ne aw nit a nga fa. Tafarraqu fi durubil ardi wantasaru ka annahu lam yakun insun wa ahbaabu. Mu ni nit ñi teqalikoo nañoo moom dëkk bii ba noppi tasaaroo ci pàkki suuf yi nag. Léegi kenn xamatul ana doomi ndóob ya, kenn xamatul ana doomi cowoor ya, kenn xamatul ana doomi maaraay ya, kenn xamatul ana doomi kër xaarkan ya ak njaañ ak bogg ak guy ren ak singatoor. Waaye noonu ma ko waxee nag mooy dëkk yëpp rek. Mu ni kon nag léegi dafa mel ne kenn nekkatu fa woon, kenn mësu faa nekk ndax gent gam den gent. Kon nag irham yadayka fama fi daari min ahadin laa tarju raddan fa ahlal widdi fa ahlul widdi fa ahlal wuddi xad raxalu. Laa tarju raddan fa ahlul widdi xad raaxu. Nee na yërëmal sa loxo kon ci fëgg bi ngay fëgg ni, ndax xamal ni dëkk yi kenn nekkatu fi. Kon nag léegi bul yaakaar ni seeni borom dañ ci dellusiwaat, ndax dafa mel ne cofeel gin xeme moon ca dëkk ya dafa mel ne dafaa jóge ba tax ñoom itam ñu jël seeni saak dem ci diggante Thiès Ak Ndakaaru ci dëkk teere yi. Waaw, kon nag Imam Shafii daa tontu ko doon fëgg, waaye tontu waale na ma man ni ma wal tarxami daara laa tuuxiz mawaajiaha. Nee na yërëmal dëkk yi wala yërëmal kër yi wala penc yi, ndax lii nga koy fàttalee day yeewaat njàqareem rek, ndax njàqare mi yàgg na ci moom ba mu ne jiim ak moom ba mel na laago gum judduwaale nga xam ne métteeti ko woon, waaye ñëw gi ngay ñëw di ko waxtaane waat loolu day yee métti du ci moom. Ndax li daari ruuxun ka ama kamali naasi arwaaxu, dëkk bi dafa am ruux comme ni nit ñi amee ruux. Kon nag moom lii nga koy fàttaliwaat di ko fàttali ay jàmbaaram yoo xam ne dañ daan xuus ci biir tool yi di bay, di dem ak dikk, di gas ay teen yi, jigéen ñi jukki jur gi seeni ñoxum daaw ma di fekkente gu ren gi, jigéen ñi xolli gerte ci ëtt bi, xale ya di mboolu ak di ñar ñebe ji. Loolu boo ko tuddee léegi da ngay yee njàqareem, mooy bu ko tuddati. Waaye nag déedéet, faaw ma tudd ko ndax damaa bëgg gaa yi delluwaat ci dëkk ya, gent ya nañ fa delluwaat, ndax suuf lu am valeur la, te suuf su valeur si wàññi ko amul. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi woon diggante Ndakaaru ak ci taax yi, ak yéen ñi woon biti réew ak yooyu, am seen dëkki maam ngeen wan ko ginnaaw, xam leen ni ab tukki day baax na lool, waaye la ca gën mooy dellu. Tukki sunu borom moo joxe woon ndigal ni nañ koy def, waaye kenn waru cee yàgg. Imam Shafii mi waxoon na taxarib anil awtaani min talabil huda wa zafir fa fil asfaari xamsa fawaidi taallimu ilmin wa iktisaabu maishatin wa ilmin wa aadabin wa suxbata majidi. Nee na tukki, ndax tukki juróomi yëfa ngi ci yoo xam ni yu xemmeemu la, ndax dana wuññi njàqare, dana waral nit ki mën a fàggu lu lew, dana may nit ki xam-xam, dana ko may itam àndaale yu baax a baax a baax a baax, dana ko xamal ay tradition yu wuute yoo xam ne dina xam teggini àddina, mooy savoir vivre. Nee na yooyu baax na ci tukki, waaye yooyu yëpp dellu si gee tax nu mën a seere ne am na, dellu si gi rek tax ñu mën a seeru am na. Kon yéen wax ji bu leen ko jàppee ay léeb noonu rek wala déet, te sunu borom dafa nar a dimbali Afrique, waaye gën nañ koo yaakaare ci ay doomam Afrique. Wa tilkal ayyaami nu daawiluhaa bayna naas. Dafa mel ne sunu borom, damay wax de xam naa ñanoo moo tax ñaq waa ngi si, damay bañ ventilo bi yàq ko. Dégg nga, nar naa def dimbali Afrique, waaye ci ay doomam dong la ko mën a dimbalee, ndax amul genn kër goo xam ne waajur ya dañ cay yaakaar ku dul njabootu kër ga ñoo ko war a taxawee. Kon nag sunu borom nar naa dimbali Afrique, waaye li ma yaakaar ne ca la koy jaarale mooy ay doomi réewam ci seeni xam-xam ñu dellu ci, ndax am nañu xam-xam ci mboolem ay fànn, am nañu suuf, am nañu ndox, am nañu jant, am nañu ay jeunes. Jeune moom dañ ko amle ba doyle ba lenn li sax ñu ngi seetaan muy dee nii ci géej gi. Kon su ko téewoon te jëm koo jëfandikoo mën na koo jariñ dara. Yéen ñi tukki woon ñibbisi leen te investir leen itam ci suuf si, ndax suuf loo suul ci suuf mu nëb ba mu des jiwu, ndax yaakaar ga ca ajoo tax. Te sunu borom nee na àdduna day dox ba yàgg, wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ardi wa naj'alhum a'imma wa naj'alhumul waarisiin. Damay toog ba yàgg ma bëgg nag ñin desaloon ginnaaw, comme Afrique nii ñu ko defoon, ma bëgg nag mu jiitu ci kanam, doonale leen mbooleem xéewali àddina, doonale leen itam kilifteef. Tey Afrique moo ngi ci boobu bunt, nanguwaat nañ lu baree bari ci tubaab yi noot gi leen nootoon, waaye loolu dañoo war a dëggal suñu bopp. Jigéen ñi simmi pir bi ci seen bopp yi sànni ko, xam ne pirip bokkul ci taaru jigéen. Am na noonu taaroo noo xam ne suñuy laxas ak suñuy mëgg te muuru sax moo gën a rafet ci ñun. Dindi épelé yi ñuy def nii mooy kii yëg yëpp ñu dindi ko, dindi pose ongle yi ak yooyu, dindi objet zarqa yu bule yi ñuy def ci bët ngir bëgg bët bi tàkk wala yooyu, yaakaar ne bëtub tubaab ba rafet, yooyu yëpp ñu bàyyi ko ba noppi di wax sunu làkk ci gii wàll, bàyyi prononcé bi itam ci wàllu arab yi sell yeeg yooyu ak xoju geeg sol gi ay cëkkal tubéy yëpp ngir jàpp ni da ngaa war a mel ne sikkim nu naa doog a doon dëgg-dëgg ab jullit. Yooyu buñ ko defee dinañ nanguwaat suñu bopp te danañ yilif àddina, ndax lii tax ñi yilif àddina yëpp moo ngi fi. Bu kenn daal sama kaw nag.